Nekk nag moo di moroom ci bésam. Donc nag bëggoon nañoo xam tey lan moo waral sa teewaay li nga xam te ne moo ci sa bés Mandoumbe.
Waaw, sama diggante Mandoumbe, teewaay bi li ko waral mooy sama diggante Mandoumbe dafa yàgg, du tey. Mandoumbe dañu yàgg torop, macha Allah, defandoo lu ne nag ci aar. Mu am lu mu def ci man ci aar, am fu mu jaar ak man. Bis bi boo gisee bi ma ñëwee soluma, lii laa def ci 9 heures ba léegi, ne ci liggéey bi di liggéey, parce que wax dëgg Yàlla mënu ma ko fay borom, parce que am na lu mu def ci man loo xamante ne amul artiste comédien bu ko def fii ci Sénégal ci man. Bu ma ko waxaatee répétition lay doon. Wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Lii rek moo ma war sama diggante maa ak Mandoumbe, mooy ñëw simeeku, wane sama bopp, wane ne maa ak moom démb la, tey door a ñëw, mu rafet lool nag. Waaw, sama xew ñëw mu teew ci teew bu rafet. Sama xew li ma ci gën a neex mooy ci la Serigne Medoune Seye yëkkati 4x4 may ko Mandoumbe sama xew man. Dama ko doon ñaanal loolu moom, dama ko doon ñaanal mu am oto, sëñ bi defal ma lool ci sama bisu ngeen. Kon maa ngi moom du lii daal. Waaw, maa ngi moom lu yàgg la. Ah waaw, Yàlla def na sama diggante moom lu rëy, te damay ñaan Yàlla mu yokk nag ci barke Serigne Saliou. Dama koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan. Sama xol bi nag li ko gën a seddal tey. Waaw, kele yooyu noppi ci, bu ci wax. Kele yooyu bàyyil ñu ko ci ruq bi ba mu génn, Sénégalais yi door koy gis. Ah.
Gërëm a gooma, gërëm a gooma.
Del fi la wax.
Ma ne gërëm a gooma.
Dërëm.
Gërëm a gooma, gërëm a gooma.
Yow laal la fu ne, gërëm naa la fa. Da ngaa bëgg ma gërëmaat la. Demal nga sol sa yére, ñëwaat ci terrain bi, si meeku, wanewaat sa bopp. Li ma lay wax mooy gars yi mënuñu la. Serigne Saliou laa lay waatal de. Dama ne Lalla Seck mii ma jàkkaarloo tollul fii, gars yi daa deful rek, daa toog fi mu toog rek.
500 000 yi ma la mayoon waxagoo ko. Sa ngénte, sa ngénte, waaw.
Allahuma laqina wa ba fi la.
Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñu ngi fii ci ngénte ki nga xamante ni moom mooy Mandoumbe. Comme ni ma leen ko waxee, ñu toog ak ndaanaan ba nga xamante ni moom moo dàq way Sénégal jamono ji, disque d'or yeeg platine yëpp moom lañ ko waaye jox, muy Ñamaxit. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, waaye salaamaaleykum yéen ñi may seetaan. Maa ngi nuyu ñëpp. Ñamaxit la, artiste musicien compositeur. Waaw, jërëjëf.
Kan moo la def artiste musicien?
Yow loo fi wax léegi?
Bon, dañ ma ko wax loolu, mais dama bëgg a xam yow kan moo la dénommé loolu.
Waaw, mais loolu réew mi ko wax. Jamono ji je suis le centre du peuple. Je suis le centre du peuple.
Lan moo la xiir ci ay way?
Waaw, waaye moom daf maa dikkal, daf maa dikkal. Dama tëddoon ba guddi, Moustapha Mbaye feeñu ma ci way, jox ma ñaari air. Moo tax.
Yan air la la?
Moo tax tubaarikàlla, maa ngi koy nuyu bu baax sama papa jooju, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam a kanam. Jërëjëf.
Mais ñu gis ni macha Allah, carrière bi nga xamante ni moom nga nekk di ko mëne nii, macha Allah, sénégalais yëpp adopté ko, bëgg la. Loolu, qu'est-ce que ça te fait, réussite boobu?
Dama ciy sant Yàlla, ndax def dara sénégalais bëgg ko yombul. Kon loolu bul dara, dama naan du ma ci lenn, ndax mbir bu la ko Yàlla defalee, boo ciy ne di naagu rek, su ma nangoor ko. Du ma ci lenn, Yàlla la jaarale ko sénégalais ñu bëgg ko, loolu rek la. Du ma ci dara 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 dara. Barki Seydina Muhammad moom la, waaw.
Loolu am na solo. Ñu ñëw tey ci li nga xamante ni moom mooy ngénte Mandoumbe. Est-ce que mën nga ñu wax sa diggante ak Mandoumbe naka la demee?
Waaw, Mandoumbe day ni ko baax. Boo xoolee artistes yi ne fi yëpp, artistes yi gën a mag Sénégal nga fi gis. Kon nga woote ñu wuyu si la yombul. Artistes yàgg naa woote musul mel nii. Kon nga woote artistes yi wuyu si la, c'est pas donné à tout le monde. Kon dañ naan moom moo ko liggéey. Te Mandoumbe nag defal na Sénégalais fu mu wootee nit ñi war ko wuyu si. Waaw, loolu defal na ko Sénégalais. Waaw, c'est ça.
Loolu am na solo. Ñu gis sa diggante ak Aba aussi tamit, ndax dañuy gis ay émission yu bari di ngeen fay dem di prester. Nga ñëwaat tuuti rek si sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Aba.
Waaw, Aba ku ne xam na ni day nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Moom bu sañoon ñëppay am. Moom d'après li moom bu sañoon lépp ñëppay am. Ñëppay am. Dafa baax, yéwén ci li muy ci bëgg li muy def. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ba ci kanam kanam kanam. Jàpp na suñu carrière bu baax a baax. Dimbal nañ su ci bépp aspect. Waaw, loolu.
May ñu ñaari air.
Air yi nag léegi indi naa sama orchestre, dañu war a live léegi si kanam. Bëgg naa après yéen waa télé bi, waaw, ngeen njëkk am live bi, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf te bëgg naa bëgg Yàlla si lañ bokk.
Mais ñoom moom tam àdduna am solo parce que maa la ñoo fi yàgg.
Man ngeen laaj wala moom ngeen laaj?
Yow de la ñuy laaj.
Jërëjëf, ok. Pawlish Mbaye ñi yàq musique Sénégal si la bokk. Kon da ngeen waaye ñun musiciens yi dootuñu nangooti benn xale di jug di yàq musique Sénégal.
Mais ay seetaane ngeen de, yéen ñii ay seetaane mag ngeen, kii mënoon nañu jaxase kaan man ngeen laaj la ngeen laaj.
Ñun duñu dootuñu nangooti benn artiste di yàq sunu musique bi, incha Allah rabbi.
Mais moom nee na mënoo sañse, gàtt nga, lu ne wax na la ko daal ci wayam bu bees bi mu nar a fent ndax yow. Yow ban riposte nga nar a def ci loolu?
Waaw, léegi loolu am na lu mu ci fent lu bees te di ngeen ko découvrir léegi. Non, yaa ngi dégg, maa ngi yéen, maa ngi ñëw léegi leeral leen lépp, na seen xol sedd. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Bi nga gis fi ndaanaan bu nekk, beneen ndaanaan aussi ma ngi nii taxaw. Comme ni ngeen ko gisee si suba ba tey, ndaanaan yaa ngi ñëw ci li nga xamante ne moom mooy xew Mandoumbe bi. Gis nañ fi façon ndaanaan bu nekk, waaye beneen ndaanaan tamit kullu fadrin dañ ko taxaw ak moom, muy Père Mbaye. Père Mbaye, ñu ngi lay siyaar.
Mon frère, maa ngi lay béggee, di kontaan bu baax, di siyaar sa cadreur yi aussi.
Père Mbaye, ñu gis la nga ñëw ci xew Mandoumbe bi. D'abord, lan moo la incité à ce que nga ñëw teew ci bés bi?
Waaw, bu weesoo loolu, bu ñu sant Yàlla ba pare, Sidi mbokk la. Su ma nee mbokk la mooy waalo waalo la, man may waalo waalo, ñu bokk cosaan, bokk sunu waalo. Bu weesoo loolu tamit, ñu nekkat ay mbokk ci biir li ñuy def muy wàllu théâtre bi. Ñu yàgg nag débuté ndoo, mu yàgg trop nag. Mu nekk nit bu humble, nekk nit bu simple, nekk nit bu nangoo liggéey ba pare neutre. Neutre moom mooy am na jikko artiste bi ñu koy wax. Sidi am na ko, mooy maanu, du jëw, du wax lu sew, dugg sooram nekkul, liggéeyam la gëm ak famem. Loolu moo ñu lien. Su ma ñëwee fi nag, lu war la, benn mbokk deret la, ñaareel muy sama mbokk artiste comédien. Et parce que ku nekk say qualité lañ lay nawee. Bu defee comédien ba pare, am na personnalité, te loolu rek la, c'est ça.
Ñu gis ni yow aussi yaa ngi ci milieu cinéma. Fan yi nga xamante ni génn nañ ko, coow laa ngi jug, séquence yi nga xamante ni nañ ko fi gis, ñu koy tuddee entre guillemets ay séquences pornographiques. Yow en tant que artiste, naka nga?